Amul benn accusation bu ñu mës a def apporter ci preuve ou ñu dem ci justice, justice condamné ki ñu accusé. Jaratul waxtaan.
Ndiaga.
Gis nga Madiambal, xamoon na ni ay njabootam yàgg-yàgg dañ leen di bàyyi.
Oui.
Gis nga ba muy dem, fa mu jaar ba dem, mënoon na faa yóbbaale Maam Bint, mënoon na faa yóbbaale Mouhamed, mënoon na faa yóbbaale Serigne Mbaye, mën na faa yóbbaale nangam, mais xam na ne du ñooñu la ñuy wut. Moom xamoon na ni boppam la ñuy wut, te wax na ni njabootam comprendre nañ ko te ànd nañu ci dem gi muy dem. Biñ jàppee njabootam tamit, xam na ni yàgg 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 mooy bu leen ab juge dégloo mooy da leen di bàyyi. Mais nag gis nga bracelet yi ñu leen di takkal, maanaam te warta takk sax bracelet koo xam ne dafa feebar, li mooy génn dem faju ji.
Faju ji.
Mais Mouhamed lan la? Gis nga réew mi nag dafa am ñoo xam ni toor gi ñu tooñ moom mooy doomu diw lañu, baa xaritu diw lañu, wala damaa bokk ak diw, day sama mag wala day sama rak. Léegi nag yooyu nag ñu ci baree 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 bari, looloo la tax ñu dugg, wala ki ma faral moom neexu leen ba bu ñu ko mënta jàpp yow la ñuy jàpp. Mais diggante Ma Anta ak Mohamed, procureur bi rafetal histoire am suba mooy bu mu def benn appel. Ñoo xam ne tey takkal nañ leen ko, heure bu ñu bëgg, heure bu ñu leen soxlaa dañuy ñëw wuy si, heure bu ñu leen woowee dañuy ñëw wuy si. Ban appel moo ci des? Xatal kaso bi rek na jéey.
Et puis est-ce que du yeneen dossier yëpp sax, Mamadou, ci lii la jëm? Parce qu'il faut dire que déglu nañu Farba Ngom ci fond wu dossier bi, déglu Tahirou Sarr mi nga xamante ni blanchir na Farba, déchargé ko. Dans les jours à venir, est-ce que du ñoom itam ñoo nar a toftalu tout de même ci liberté provisoire yooyu yëpp ci non-lieu la jëm?
Non, mais ba pare il évite, c'est visible hein, il évite des procès. Parce que ñoom bataille de l'opinion moo leen intéressé, justice intéressé woon, te bu ñu demee procès lu bëri dafay leer ci xelu askan wi. Boo seetloo kaa yëpp benn demu ci procès. Il évite ça.
Ñi ci des Ñi ci des tam nañ leen déglu.
C'est malheureux.
Malick Mbaye bi mu duggee ba léegi kenn dégluwu ko.
Maodo Malick Mbaye, oui, Maodo Malick Mbaye Tamit.
kenn dégluwu ko.
Ouais, jusqu'à présent,
Moustapha Diop moom it il a été disculpé ba léegi nii son cas
pas encore sorti. Il y a le gars de Locafrique encore. Il y a aussi le gars de Mohamed Ansar, il s'appelle, je pense. Dansar, Ñooñu jublooguñu ci seen
oui. Mooy Dansar.
régime bi dañuy caaxaan barki. Non, xam nga, c'est-à-dire de man sama problème mooy man, pour man procureur dafa war a def conférence de presse quoi, expliquer ñu wala ñu def communiqué expliquer ñu, maanaam ñii ñu jàpp ci kaso bi nii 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 nii, maanaam ñoom Mamadou Sarr, ñoom Maodo Malick Mbaye, ñooñu lan moo, maanaam lan moo tax ñu jàpp leen et lan moo tax ñu nekk ci kaso bi ba tey, ñu expliquer ñu quoi, ñun ñu xam.
Tàppel nañ leen ay chef d'accusation de ca yooyu ca jamonoy jàpp ba arrestation.
Waa mais instruction, ubbi leen instruction ñaata weer, ñaata weer ñu ngi def instruction. Mais xoolal Mamadou Sarr moom Lansar Auto. Xam nga le problème mooy gars yi kuñ ci jàpp yàq sa liggéey. Rombal Lansar Auto nga xool. Donc sénégalais boo xamante ne ndeysaan ba muy commencé liggéey boobu yeneen ngi jàng, muy taaba taaba di liggéey, di jug di daanu, ànd ceeku papaam, xam nga, dem ba créer entreprise boppam, bàyyi entreprise papaam fële, créer entreprise boppam, di góorgóorlu, dem ba am doole gagner marché état. Dem ba yow mi yow sax nga yoreel ko xaalis. Parce que xam ne Pastef yoreel nañ ko xaalis ci seen nemmeeku tuur yi.
Il paraît que ay otoom lañ doon defee toon.
État bu Sénégal yoreel ko xaalis tamit. Waaye yow koo yoreel ay milliards te yow la nga ko yoreel moo ëpp la nga koy toppee, loolu problème la tamit. Ah.
Waa ji Sarr Tahirou.
Tahirou Sarr.
Waaw, état nee na état ko yoreel xaalis.
Tahirou Sarr, l'État lui doit 600 milliards te moom 100 milliards lañ koy toppee.
Quand même.
Non, c'est-à-dire ñoom récupérer mooy li Ahmed wax, récupérer xaalis taxu leen a jóg, maanaam dem leeral taxu leen a jóg, mais maanaam comme dañ fee nekkoon 10 ans naan sàcc yi, sàcc yi, sàcc yi, bi ñëwee il faut ñu créer ay sàcc tëj leen ci kaso bi. Kuñ ci dem procès, wallaahi ñu rus, gàcce dina leen dal. Ñoom ñii ñu tëj ñii ñëpp kenn du ci dem procès, duñ ci yóbbu kenn procès, da ngay jékki-jékki rek ñu ne la démb lañ génne Mamadou Sarr.
Waaw, caution yi ñu jox, caution yi ñu joxe woon nag.
Ah.
Caution yi ñu joxe woon nga xam ne
Ça aussi, c'est une grande question. Est-ce que Mamadou, les cautions qu'on donne, Bu ñu bëggee ñu yeewi leen, ces cautions là seront restituées, ça aussi.
Waaw, quand même.
Oui, c'est sûr, peut-être.
Faut procès am.
En cas de non-lieu total wala ñu dem procès, ça.
Mais ça prend du temps, c'est pas restitué automatiquement que tu sois libéré.
Non, c'est pas parce que tu as liberté.
Même boo demee sax nga Gagné procès bi sax, balaa nga ciy jot.
Waaw. Parce que lépp mi ngi ñu denc fële au niveau de la caisse de dépôt et de consignation.
Parce que il faut dire que ay caution dugg na de.
Ah oui.
Maa lebalu ko trésor.
Même par rapport ak caution yooyu sax, nous on n'a plus d'informations par rapport ak loolu.
Il y a des sommes conséquentes tout de même
Maa lebalu ko trésor.
Amatuñ xaalis de.
Amadou Ibaba de cautionné na 590 millions.
Waly ñaata?
Keroog.
Wally Seck cautionné 200 millions. Jege na milliard de.
Waaw, loolu dañ ko
Aliou Sall 200 millions.
Waaw.
Keneen ak Mais loolu.
Fatt na ay turu de loolu.
Keroog ba ñuy laaj waa diaspora bi pour ñu lebal leen, ma ne leen Yàlla xam na ne ku leen lebal it duñ la fay, duñ faykatu bor.
Mais lépp.
Mais yéen, dette intérieure bi fu mu toll? Bañ leen di mujjee recevoir pare, lu ñu leen wax?
Waaw.
Duñ faykatu bor, ku leen lebal tarsu.
Secteur privé bi de.
Ah, mais fii ak mars fii ak mars de war nañoo, waaw, mars 2026.
700 et quelques milliards yi ñu nar a fay Man problème mooy bu ñu ko fayee, ñun lu ñuy dundee.
Dans toute l'année, 6 000 et quelques milliards la ñu war a fay.
Yow nga ni yoroo xaalis, man sama problème sànq ba léegi loolu laay xalaat de.
Ah.
Ah, yow teg naa la ci axe depuis démb kay, yow de wax naa la.
Avril bi ngay wax sax nangu ma koo dégg, nga naan fii ak avril, yow bàyyi nga wax.
Lépp ci caution bi daal moo gën lépp ci dëkk dëkkaan yi.
Non, mais ba pare xam nga li garaaw li foofu wax sànq, li ma ci gën a tiital, yow gars yee bu ñu yorut, bu ñu leen fayul waa public, ñun privé bi la ñuy ñëw di àbb. Léppay jaxasoo. Te am na ñoo xam ne doo leen seetaan. Xam nga na fi mii manta taal courant, bàyyi xaritam boobu noonu di liggéey ci public bi, këram di fay. Noo def nga am loo ko jox.
Momo Wade moom dama koy branché moom.
Waa, gis nga doo ko seetaan.
Dama koy branché.
Doo ko seetaan. Lii nag mooy ñuy yóbbu ci kaw général.
Waaw, c'est vrai.
Aïcha.
Ku may seet nekkuma fi nag daal di tàmbali.
Ku may jox ne ko mu ba fi.
Ku may seet nekkuma fi, ku may seet neen seen papa.
Xale bi dem ne ko tonton, sama papa nee na nekk fa.
Ak di tànn ceeb, ñan ngay jël ak ñan ñoo dul jël.
Oui, Aïcha.
Am benn waay ju ma doon seet, sama taaw bi, xam moom daa jub, moom loo koy wax xam ko. Mu ñëw, ma ne ko waa mais yow demal nga ne ko nekkuma fi, fi mu toll nii mooy loolu. Mu ne ah papa nag lu tax ma naan ko nekkoo fi? Man mu naan waa yaa ngi fi naan ma ne ma ne ko nekkoo. Ma ne ko sëñ bi na nga def, yaa ngi ci jàmm, xam naa ah dégg nañu di.
Jàll si.
Aïcha, je pense que def nañu le tour, ah. On informe dans la joie et la bonne humeur, ah.
Ouais.
Ouais, parce que réew mi ay ree doo nga fi des de.
Ouais, il faut distribuer
Leneen amu fi de.
Ñëppay ree te kenn béggul, kon nañu
des ondes positives.
Leneen amu
ree rek, ah.
Ouais.
Ay ree rek a fi des.
Leneen amu Leneen amu
Wax ju rëy joo waxoon.
Ñaamaani yaraani.
ba ñu Convoqué Waly.
Ñaamaani yaraani.
Nga ni réew mi am na fi jéey ni réew mi amul xaalis, ñi ñuy bëggal bu ñu leen arrêté, ñun fu ñu jëm?
Ah, dëgg la. Ki xale yi di wuyu ji ci almadi bi.
Waaw.
Boo ko téye, fu ñu jëm?
Fu ñu gaa yi jëm?
Nañu ree rek, ñaamaani yaraani.
Waaw, ñaamaani yaraani de.
Aïcha, je pense qu'on a fait le tour de ce magazine d'aujourd'hui. Ñu tolloon ci mardi 6 janvier 2026. Merci beaucoup, Mamadou.
Oui, à demain, Inch'Allah.
On se retrouve demain.
Très cher. Oui, Inch'Allah. Avec beaucoup de plaisir.
Fall jëwrin.
Incha Allah suba si.
Ñu joxante dig daje suba. Momo Cissé.
Oui, à demain inchallah. Non, ah Alan. Suba la mercredi.
Demain, c'est mercredi.
Yow jeudi ngay jeudi ngay yokk.
Jeudi laa
Ay fës moo yokk.
Jeudi laa yàkkamti mu jot.
Ndoye.
Waaw, ba jeudi incha Allah.
Aïcha, maa ngi nuyu bu baax a baax sama benn rakk bu nekk Espagne, madame Diatta Khady Sarr, Mrs Diatta, moom mooy sama personal shopper. Maanaam les beaux vêtements que je mets, c'est elle, ah ouais, elle a beaucoup de goût. Sama rakk la, c'est une pépite. Je lui fais un gros bisou.
Dàq solo.
Waaw, Loolu la Yàlla Waaw, yaa wax loolu.
dëggal kii. Non, Yacine, Yacine.
Waaw, Yacine, c'est ma jumelle, c'est ma cousine. Bon sang ne saurait mentir. Aïcha, merci beaucoup madame Diatta, bisu naa la bu baax a baax. Remercier la grande maquilleuse Asta Diatta mi jaar tout le temps ci mise en beauté bi. Merci beaucoup aussi à toute l'équipe technique, Formose, tonton Chimère, tonton Maba, Abbas, Fallou, jaajëfal naa leen bu baax a baax. Ñu joxante dig daje suba ci seen beneen magazine. Place à Ali Mandione et DJ Momo pour Zik Feeling.